أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa bi kalaami asfi sudur al xawmi al muminina mughniyan an lawmi. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbalu koor. Tey nag ñu fas yéene indi téere bu am solo boo xam ni Sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko bind, duppe ko dunduk Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Ñu di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral aw yaramam. Mbokk yi, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu sell wi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala sunu borom nangul nu mboolem sunu xeeti ibaadaat yi ñu ci def yépp. Mu tàmbalee ci auzu billahi min ashaytaan arrajim, wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha min ashaytaan arrajim, rabbi audu bika min hamashati shayatin wa audu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala Ali xaq qadri miqdaari alazim, salaatan wa salaaman wa barakatan taquudu biha li cheikh alqadim alqail: ad'u ila alilahi bitawxidi wa ma raaytu anhu min maxiidi. Lillahi ad'u bitafawuqi bila maylin li gayrihi wa kulli xabila. Lillahi ad'u bitasawufi maa makaarihi al axlaaqi wa huwa shamia. Maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaal, awnuka yaa muin wa bika nastain. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na xaaji diine ñett lañ: imaan, islaam, ihsaan. Imaan juróom benn mbir la, islaam juróomi mbir la, ihsaan ñaari mbir la. Tedd ngay jikko yi 10 la ci indi yu matale lool. Bu nu xooloo sëriñ bi, li muy digle lépp moo ci gën a nekk ñépp. Sëriñ bi àgg na ci boromam bay wax ak moom, di jëflanteek moom, mu koy digal di ko tere. Loolu nag yonent yépp alayhi salaatu wasalaam weesu wuñ ko woon wala yëgg wuñ fooñu. Wali yahab tawxiida kulli mursali wa kullu saahibin wa xatti azli, lastu asukk abadan fi kaw nii jaaral ba di ajaban lil kaw ni. Ba dina sosoo ba léegi kenn mësta dégg ku dëkkaaleeg Yàlla tabaaraka wa taala ci kenn ku dul moom Cheikhul Xadim. Képp kuy dëkkaaleeg boromam nag day fekk mu matale àqi boromam sëkk. La sun borom waral ci moom lépp mu waral ko, lam dàq ci moom lépp it mu dàq ko ci moom, la mu jombal ca moom mu jombaleel ko Yàlla, waaye daganal ci moom mboolem lu dagan. Sababtu li gayrillaahi maa lam yalix bihi wa zabba li gayri dahra mawlaaya xossali. Sëriñ bi àggoon na ci wéetal sunu borom fu kenn musta yegg. Lépp lu mu gis wala mu dégg ko ci boromam la koy delloo. Huwa alladi lam ara gayruhu wala araahu fi sayin hada wa nawala. Mas naa dégg ku naan bu lëg lekkee aloom na ko sante coy, mu ne loolu wax ju yàqu la, ndax coy lëg tëx ko woon a jóg. Karotol doom ba kay la war a sant. Leen qaada an jaabun yafuuduuna bil muna wa ma aaqani an shukri mawlaaya asbaabu. Bu nu xoolee mboolem mbindam yi ak i jëfam ak i waxam, dañuy gis ni wéetal boromam moo di li gën a doon ab jubluwaayam. Kasbiya tawxiidun wa matxun li nabi alayhi taslima gafuril muslimi. Li muy bind yépp bu nu xoolee day mel ni day fireeku ci li mu wax nee na: wa wajaba al imaanu an al athara li rabbina wala yakunu lil wara, laysa yakunu fi jamil alamin muatharun fi atharin mazal yaqin. Bu nu xoolee wala nu gëstu, dana gis ni toog na ak gaynde moom Cheikhul Xadim te defu ko dara. Julli na it ci am ndox te labul. Aw nag it riir na wut si ko, ba mu ñëwee ba jub ko naaw jéggi ko, naaw jéggi ko. Naka noonu fital nañ ko taxul ñu jam ko. Naka noonu jox nañ ko posen boo xam ne benn garaam ci moom mooy rey aw ñay, mu naan ko ci kafe lu mat 1000 ngaraam. Yooyu yépp nag li muy leeral moo di bindee fi ak mbir yi defuñu, seen boroom mooy def.